Cey fu ñuy jëm aaxiru samaan. Nee na amul benn temps Mia Guissé bis bu Yàlla sàkk mu ñuy provoqué ci ay taatam, ci ay weenam, ci ay datam yu duuf. Xool leen ba xam du laal data bi raay ko. Li ñaaw na. Mais procureur lu muy xaar ci lii? Kii li mu def yoon da koy tere. Attentat à la pudeur la def. Ku ne yor TikTok, xale yi, mag ñi, ndaw ñi. Mia Guissé, amoo benn kersa ci sa bopp yow. Suturaalal sa bopp. Yi fi caga yi ngay def, fecc yu bon yi ngay def di ko jàngal suñu réew mi, amul benn sens. Yow barki Seydina Muhammad, no face amatina dëgg de, billahi amatina dëgg. Man dama xamul loolu lan moo tax caga buñ ci fase rek nga bëgg def sa bopp caga quoi. Kuñ ci wàcc rek nga bëgg def sa bopp caga, commencé nag mel ni ku am dépression. Mais lii dafa ñaaw, lii du ay woy woy yoo xamante ni imposé say awra, say taat, say sutura nga xaaweel ko sa bopp. Lii dafa ñaaw. Yow de xaw ma kan mooy gis lii di la takk quoi. Ku la takk amul jabar. Lii ñaaw na vraiment, dafa ñaaw.